Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Sooda, fi ma jamono soreele ak yow, tukki naa fi tukkib xalaat bu sori bu may wettili ko fàttaliku ci sama ginnaaw. Li ma àdduna yan diis na, waaye teewul ma gàddoo ko jom ak yaakaar ju dëgër, donte sonn naa ci tukki bi, ndax daa mel ni dox la bu amul dallu. Naaju kase ma wër, gisuma fenn luy nuru ker mbaa keppaar, waaye sama cofeel ci yow mooy sama doole. Sa mbëggeel lay jafandoo, tax duma réccu mukk. Aka neexoon, aka neexoon dund gi dëppaat, indi waatal ma sa jataay yu neex ya, ndabi bànneex ya nga daan taaj, xaftaani mbégte ya nga ma daan solal. Yaa doonoon sama xéewali biddiw yi amul woon ci sama xol guddi ak bëccëg. Lewatal nga ba tàyyi sama waxtaan, nooyal nga ba tàyyi sama dëgër, féexal sama tàngoor, sóob ma ci paanu biiw, fóot sama gàkki jikko ci saabu biiw ak ndoxum rafetal. Sooda, waxtu du weesu mukk te xalaatuma sa mbaax ak sa gore. Jamono ma yóbbu rekk, waaye dinaa dellusi. Bu dul dara di naal yu àggul, bu dul dara jàmm jàngi foofu ci yow, bu dul dara yow mi ma tax a nekk li ma nekk fii, yaa ngi foofu.